Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi, sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole ca juróomi baatam ya ngeen miinoon ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi paase. Ca lépp rekk waxoon naa la ko, aju ci wàllu sëy ak njariñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko, aju ci wàllu sëy, ci mbóot yu màgg yi nga xam ne dëxëñ na ko. Looloo waral suñu taxawaay bi ci wàllu sëy yàgg lool, ngir yëg giñ yëg ne bu sëy baaxee la ca des yépp baax, bu sëy yàqoo lépp lu ca aju lu cay ci fondation booba tamit dafay mujj yàqu. Su ko defee, waxoon naa la démb rekk ne ma daal dafa mel ni ci ñaar la commencé, ba tax na Alquran ba muy lim dafa ne denc leen ñaar. Moo tax denc ndoor ñaar, benn nag nga denc ndoor ñaar ya bu ko sa doole mandee, wala boo demee ba ci kanam rek nga dolliwaat ca. Xam naa dolliwaat googu nag jigéen ñu bari ñu may déglu neexut leen, ndax ñoom bu ñu sañoon kenn rek niñ koy waxee, maag moom rek ngay dégg. Waaye waxoon naa la ko ne benn soxna fii rek la xew, waaye boo demee fee ca aljana benn soxna xaju xewut fa, moom kay ñaar rek jëm kaw, ba kenn ki gën a néew soxna ci aljana, lu mu néew néew dana làq lu ëpp ay junne junne ci soxna. 4000 jëm kaw lay am ka gën a néewle, ka gën a barile moom mën naa dem ba ci ay millions ci soxna. Te amul joxe dépense, amul fiirante, waxuma la amul sotti la ndox mu tàng, amul soode fa sa jëkkër. Foofa daal lépp la wër te dara warut la, foofa la xewee. Moo tax kon daal lislaam ba muy lim ñaar la tàmbalee. Moo tax mu ne fankihu ma taaba lakum mina nisaayi masna. Wane na ñaari soxna ku ko xas traversé sa kër taxaw na. Waaye waxoon naa la ko montagne la bu naqaree traversé. Bëgg koo traversé tàmbaliwaat à zéro xaj na ca. Bëgg koo traversé sa genn wàll gi dem, genn wàll ga des fa xaj na ci, te mooy nga ñàkk kenn ci ñoom ñaar. Commencé waat à zéro mooy nga bokk ñàkk leen ñoom ñaar. Yooyu yëpp maanaam xaj na ca. Waaye tamit ñi ñàkk la yow tamit xaj na ca.
Kon maanaam daal montagne la wala muy duudaan boo xam ne bu naqaree traversé la. Waaye boo ko xasee traversé rek nag, ñetteel ba moom du problème. Su ko defee tamit ñeenteel ba ñëw gën a yombati. Waaye jafe-jafe ga yépp daal mi ngi ci ñaari soxna. Moo taxoon Xaali Majaxate Kala, waxoon naa la ko, ba mu fekkee Mor Xuja Kumba di ko seet si ndeysaanam, fekk ko benn soxna ba ña ngay xolli gerte, mu di ko tooñ tooñinu boroom xam-xam, ne ko daal góor ak benn soxna daal ci jéng dong la nekk. Ku ñu jéng nag sa dox du gaaw, sa doxin du rafet. Zu zawjatin waxidatin fii kubuli. Mu ne ko nag kay tamit delloo ko tooñ ya, ne ko tamit nag borom ñaari soxna foo ko fekk ci tuuma lay dundu. Aawa baa ngay tuumaal ba ca moom, ñaareel baa ngay tuumaal aawa ba ca moom. Lu ma xam jox ko ko, lu mu xam wax ko ko. Soo yoree ñaari kër, foo aye fële, bu ñu la laajee aawa ba mu ne ma ngi ca àll ba, nga jël laaj séet ba fekk ma nga fële, mu ne ma ngi ca àll ba. Moom daal dëkkatoo fenn, te terewul yaa ngi ak ñaari kër de, waaye kenn dëkkaletul la fa. Kon lu doy doy waar la. Fekk booba Mor Xuja Kumba booba benn soxna la amee, góor gu baax la woon ndeysaanam. Ndeysaanam ndey bu nekkoon boroom xam-xam. Fanam guddut nag, waaye fanam gudd na, ndax yàgg fi amut solo. Li ëpp solo mooy yàggee fi. Yàggut fi de ci dund, waaye yàggee na fi ci yiwu rëy wu mu fi def, téere yim fi taalif, boroom xam-xam yim fi formé, ak lu baax lu rëy lim fi jëmbat. Nekkoon jaamukatab Yàlla, xaar ba heure timis rek, ndeysaan, ñi war a taxawal waxtu wi rek, jaan màtt ko. Ñenn ñeneen nañ luggu, mu ne nañ julli. Kenn du mag ñi. Mu ne leen muxtaaram timis dafa gàtt, nañ julli, buñ paree door a luggu jaan ji. Su ko defee mu taxawal julli ga, julli bi ñu sëlmalee ñu commencé luggu ma, ndeke jaan ja yéeg na. Foofa la Yàlla jëlee bakkanam ba. Kon moom shahid la, ndax shahidul mihrab la. Ki ma nga mihrab, ma nga nekk shahid ca mihrab ba. Bu ko defee kon góor gu baax la woon ndeysaanam. Xaali nag doon ko tooñ di Xaali Majaxate Kala booba moom borom ñaari soxna la. Benn soxnaam ba mooy Saasuma, ci soxnaam la. Moom lay wax ca xasalam ba ne na al jismu an Saasuma wamal qalbu naiya. Ndeysaanam loolu ma ngi koy wax ca ndeysaanam xasalam ba. Sama jëmm ji de sori na sama soxna su baax sële di Saasuma, waaye sama xol bi moom soriwut. Moo tax mu ne wala laamiyan anha wala huwa saaliya, fa aynaani tawran tajmudaani taaratan tasuxaani tawakkufan. Ko defee kon loolu la doon Xaali doon wax. Xaali moomu jar naa taxaw. Jàngaleem arab mi ñiy wax bu doon garab, Xaali mooy ren ya, Xaali Majaxate Kala mooy dàtt ba. Li ci des yëpp nag dafa bànqaasoo ca dàtt booba. Mooy ki jàngal mag ñi, ñu bari moo leen jàngal. Nekkoon xakim bu Yàlla mayoon ci ñor, Yàlla may ko ci ñaw. Ndeysaanam ak ñawam yeggoon na ci attekat la woon. Ci ak atteem nag amoon ñaar ñu ñu tuumaaloon ak sàcc. Comme sàcc jur lu fi yàgg la, ñu tuumaal leen sàcc jur. Kenn ku nekk di ko jiiñ sa morom ñoom ñaar, yow mii la, yow mii la, nangam ak nangam, te mbir ma leeru. Xaalit xamu kan la ci.
Bu xamoon kan la ci ca saasa mu tëj kooka, bàyyi ka ca des, mu boole leen ñoom ñaar di leen enquête. Mbir ma yàgg lool, niroog li xew ki jamono ji. Léeg-léeg ñi tuumaal nit ne dañ ko luub, dafa luubal alali askan wi, ñi xëy woo ko di ko enquête 6 waxtu, ñii def 8 waxtu, mu xëy moom tamit di enquête ñoom ñaar suba ba ngoon, ñu sonn lool. Mu jël benn xale boo xam ne fendeeku na, tëj ko ci benn gaal. Ci biir gaal googa mu tëj ko, dugal ko ci ab néeg. Ci biir néeg booba nag mu dugal fa ñaar ñii nga xam ne dañ leen a tuumaal dañoo sàcc jur. Kenn ku nekk di ko jiiñ sa morom. Ba mu leen fa tëjee nag, pour nag wan xale bi ne ko déglul ma lu ñuy war a waxtaanee ci guddi gi, te ñoom yëguñ ne yaa ngi fi, boo xëyee nga wax ma ko. Ndeysaanam ba ñu duggee ba ci biir, ñu tëj leen ca néeg ba rek, ñoom ñaar ñu commencé waxtaan. Ñee kenn ka ne wax moromam ma ne ko ay gàtt bi ñi sàcc, wax dëgg Yàlla nag coono bi jarut ko, coono bi ñu teg ñu, wax dëgg Yàlla jarutoon ñi sàcc gàtt ba maag yow. Kuti nañu seer de. Ma neen mbokk ma ne ko wax nga dëgg de, pourtant biñ ko jaayee daanaka amuñ ci dara, bañ séddooyee amuñ ca dara. Tey gisal tey coono bi mu ñu jural. Ñoom ñaar di waxante loola, xale bi ndeke dégg na ko. Bi bër setee rek, xaali di leen ubbi rek, ubbi waale xale bi mu jug taxaw seen kanam. Ñi mujj yéemu, xam ne ñoom lu mujj nañ luus. Mu laaj xale ba lu ñu waxtaanee, mu nettali ko ca loola. Xaali ne leen dem leen ngeen fay gàttu jàmbur bi wala ma tëj leen ci kaso gi. Ñi mujj fay ko. Loolu lépp xikmatu la, du lu ñu jàng ci téere. Beneen bi, Xaali Ma Jaxate Kala ak ñor ga ci xàtte. Ndeysaanam ñaar dañoo fasante woon am njaay ci benn ron garab. Ba ñu bokkee wax fasante njaay ma, fasante ko ba pare, kenn ka xor génn ca ne ko déeréet, maa ko moom, man rekk la. Kii ne ko déeréet, jaayoon na ma ko. Wax ja bëri, ñi kalaame leen, ñëw ci qaadi. Ba ñu ñëwee, qaadi enquête leen lu yàgga yàgga yàgg, mu jigi mu jël kenn ka tëj ko. Waaye fekk na tamit nag kenn ka mu ne ko yow mii nga wax ne ca roon genn garab ngeen doon fasante kóllëre googu ak njaay mi, demal ba ca roon garab ga nga daggal ma ca xob ya nga indil ma ca. Waaja xaali téye ko, mu yendu fa lekkut, xiif. Ñu toog ba si yàgg rek mu indi leen bool bi, mu nekk boolab laax, mu tiim ko ba dara des lu dul sef. Xaali génn ne waaw, ana ki ma yónni woon ca garab ga pour mu indil ma ca xob ya, ñëwagul ba léegi. Waaja moom fàtte ne ko xaali foofa garab ga dafa sori de. Mu ne ko ah, comme yow yaay nangu sori garab ga, nangu nga ne kon garab ga am na, kon njaay ma amoon na, fasante ga am na. Foofu la xaali jaaree ba jàpp ko. Kon xaali ku ñor la woon, tabaarakallaahu, ku Yàlla mayoon la ci wàllu shi'ru. Waaye ndeysaan lu ëpp ci ay wayam dafa réer, lu ci bëri maanaam dafa sànku. Ndeysaanam xasida bi ma doon wax, mu ko doon taggee Cheikh Omarul Fuuti yi, am ci xasida boo xam ne mi ngi ko taggee Seydi Ahmed Tijani, bële mu koy taggee ca maanaam silsilaam bi fi mu jaar, an Samba Jaadana an abdin udifa ila, ba xasida ba jeex. Bii nag ndeysaanam mi ngi ko doon taggee Cheikh Omarul Fuuti yi ci na al jismu an saasuma wamal qalbu naa iya. Noonu la ko doon jëlee ba xasida ba jeex. Kooku mooy Xaali Ma Jaxate Kala. Kon moom ñaari soxna la amoon. Moom tamit comme niru woon yonentu Yàlla Noox, ñaari soxna la amoon. Niru woon tabaarakallaahu yonentu Yàlla Yaquba, ñaari soxna la amoon. Niru woon tabaarakallaahu Seydi Ahmad Tijaani, ñaari soxna la amoon. Mooy Mubaarakatu ak Mabrukatu moo doon ay soxnaam. Su ko defee kon nag, yow kilifa googu di maye soxna, waxoon naa la ne bul may góor ak ñeenti soxna. Ko am ñeenti jabar kenn du ko mayati soxna. Jabar ci ñeent la am.
Masna wa sulaasa wa rubaa, kenn du ko paase ci ñoo xam ne nii ay gor lañ. Soo mënul amee ñaar, mënoo am ñett, waxuma la ak ñeent, sa doole mayewut la ko, dellul ci benn. Kon wane ne benn soxna daal loru moo koy tax a jóg. Moo tax Alquran ne fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Su ko defee kon nag, comme da ngaa loru nag, mën a nga yem ci benn. Mënoo ko physiquement, mënoo ko moralement, mënoo ko ci tuuti xaalis ma, kon xemal ci benn. Waaye ñeenti soxna duñ ko ëppal. Ku la ñaan lu ëpp ñeenteeli soxna, lum rëy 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 daraja, lum bëri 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 alal, lu askanam wa rëy rëy, bul ko ko may. Li ko mooy da ngay am bàkkaar bu rëy rëy, bokk ca bàkkaar yu mag ya. Ñeenti soxna duñ ko paase. Moo tax Xaylaanu Saqafi yu ba mu tuubee dugg ci diina ji, yonentu bi laaj ko ñaata soxna, mu ne ko 10. Yonentu bi ne ko demal nga teqali ko juróom benn ya te nga desee ñeent ña. Kon loolu lay tekki ne kon ñeent rek la lislaam maye. Moo tax imaamu Shafii yu dafa daan wax ne sunna moo tegtale ne daal ñeenti soxna lañ war a yem ci sunna soosu, mooy Xaylaanu Saqafi yu ca àtte boobu nga xam ne maanaam wax na ko. Xam naa danaa ñëw ak yow ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom Yàlla mayoon na ko mu amoon 11 soxna. Waaye moom lañ ko may de, waaye 10 soxna yooyu ak benn moom dañ ko limité ci quantité, dañ ko limité ci qualité. Ñun nag dañoo limité ci quantité. Quantité, ku dul yonantu bokk ci xeetam mënuloo passé quantité ñeent. Waaye yow ëpp na ñeent, ndax ñeent ñooña boo ca fase woon, bu la neexee andiwaat keneen muy ñeent ba tey rek. Boo fase woon ñaar, andiwaat yeneen ñaar ba tey muy ñeent ba tey rek. Kon yow ci biir essence bi nga xam ne yaa ngi koy essence biir soxna ya, Yàlla yemale sa diggante sëy ya, sa digganteeg ñoom, man ngaa dem ba am lu ëpp 20, man ngaa dem ba am 15, man ngaa dem ba am 10. Tey bari na ñu may déglu ñoo xam ne liñ leen wax alxayri ëpp na 30 yoon. Loola nag su fekkee ne nag dangaa nekk góor goo xam ne góor jigéen goo xam te jàllal bi ko fase ko takkaat keneen, Yàlla rëbb na la. Yonentu wax na ko, laana allahu dhawaqin, Yàlla rëbb na góor ñi nga xam ne ku ñu xam rek fase la, tàppaas la, fase la, essence la, takkaat keneen indi fa. Loola tamit nag baaxut, góor gu baax du ko def. Bari soxna yu dul jeex. Tey boo amee ñett ba si yàgg nga jël keneen, demaat ba si kanam nga am ñeent, fase indiwaat keneen, dugalaat fële, génneewaat fële, ba mel ni dangaa yore sa bul di essence nam la neexee, wala mu mel ni xale boobu nekk ca babi ba, léeg-léeg mu dugal bi génnee bale. Loolu tamit sharia du ko bëggee ci noonu nga bëggee ko ci sa bakkan bi. Kon dama wax ne yow liñ la may boo ko seetee ci genn wàll gi moo ëpp liñ may yonantu bi. Dañ laa limité ne daal bul passé ñeent, waaye mënoon nga am benn ba ci kanam nga amaat beneen, am ba si yàgg am keneen ku ca wàññeeku nga takkaat. Yow daal l'essentiel bul passé ñeent rek. Kon man ngaa dem ba gën a ba dégg lu ëpp 30 alxayri. Loolu yonantu bi sañu ko. Moo tax kon moom ñun dañu limité ci quantité, moom nag dañ ko limité ci qualité. Qualité ba mooy dañ ne ko sa soxna yii ñoom nga sañ a yor, amuloo droit di ci bàyyi kenn di jëlaat keneen, amuloo droit di jëlaat keneen di ko ca dolli, ci ñooñ rek nga mën a xem. Kon moom dañ ko limité ca wàllu woowa, mu am côté boo xam ne moo ñu fa ëppalee, am ci côté boo xam ne ñoo ko fa ëppalee. Su ko defee nag kon yonantoo ngoog ak juróom-ñeenti soxna ya. Maam Alaaji Malik wax na ko, aswaajuhu ummuhatul muminina xiba. Mu ne limi soxnaa yonantu ba lim nañ ko mu nekk xiba. Xiba nag mooy 11, ndax xaa juróom-ñett la, baa ñaar la, alif ku ko xëcc benn la. Maam Xalifa ne udda azwaaju Taaha ayun walakin ay fadlin xawathu tilka nisaau. Mu ne lim nañ Soxnaa yonantu bi, waaye bañ ko seetee 11 la muy ayu. Boo jëlee ayu, hamsa gi benn la, yaa googu 10 la, muy 11. Loolu la amoon ci soxna. Waaye nag 20 soxna yépp nag ak benn du nañoo fekkante. Am na ci koo xam ne moom kenn rek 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 moom la yonantu bi denc ba mu xëy sàngoo suuf. Moom daal mosta am wujji. Kooka mooy Sayyidatuna Xadija. Bi ko yonantu bi takk daal, 25 at la yonantu bi amoon. Xadijatu am 40 at. Kon ndeke takk ku la mag dara newu ci, waaye bu mu la mag ba mu xëpp nag, genn xëpp gi kon doxatul sa nawle. Su ko defee kon nag 25 at la yonantu bi am, takk soxna soo xam ne am na 40 at, boole kook amoon ñaari jëkkër. Ñaari jëkkër ya mooy Atiq, beneen jëkkër ba mooy Hind. Ñoom ñaar ñi le ñépp dañoo génn, génn nañ àdduna. Yonantu bi door a sànni buum Xadijatu. Kon yonantu gën a dëgër fit ñëpp. Dama ne góor ñu bari duñ takk jigéen gu jëkkëram génn àdduna. Waxuma la jigéen goo xam ne nag ñaari jëkkëram a génn àdduna. Kooku moom góor ñu bari duñ ca dugg. Waaye moom mu ñëw màbbu aada jooja ne takk ku jëkkëram dee taxut a dee. Takk ku jëkkëram deewutoon fase ko terewut a dee. Dee daal ci loxol Yàlla ne. Waaye am na ñoo xam ne daal dañoo foo ne ku jege ku dee rek day waral dee. Ba loolu dal na góoru génn ilimaanu Siise Siise. Dafa takkoon benn soxna. Soxna sa nag ndeysaan xëcc ci benn bis ubbi armoire ba rek, lépp li ci ëpp di mbaxana, mbaxana yu bari yu ñu ransale. Moom mu ne ko: "Sa mbaxana yi bari na di." Mu ne ko: "Mbaxana yi mbaxanaay souvenir la. Dama yore woon jëkkër, kenn ku ci nekk bala nga dem may ma mbaxana. Yàlla dogal na sonn naa am ñeenti jëkkër, moo tolloog ñeenti mbaxana yii. Ñoom ñëpp dañoo génn àdduna." Ba mu ko waxee rek, ilimaanu Siise Siise ja sànni ko mbaxana ma, ne ko: "Buñ la laajee, neel juróomeeli mbaxana mi dafa daw de, waaye deexut. Waaye nag ñeenti mbaxana ya ñoo dee seeni borom, waaye man daw naa." Sànni ko mbaxana ma daw. Moom ba bis ni ki tey booba la gëj a dellu si. Su ko defee kon nag dafa am ñoo xam ne dañoo ragal ku dee rek, dañoo ragal jege ku dee, dañoo ragal jege ci takk ku dee. Waxuñ ca dara. Yonent bi fekk jigéen goo xam ne suul na ñaari jëkkër, mu sànni ko buum, am 25 at, moom mu am 40 at. Léegi tamit nag 40 at yooya, boo ca dolliwaatee yeneen 24 at, moom mu nekk 64 at, bay dugg 65, foofa la Xadijatu génne àdduna. Ba muy génn àdduna daal, 46 la am. Boo jëlee mu tolloog diine, boo jëlee baatab diine nga siifur ko, lam la jox Xadijatu ba muy yóbbu, ba muy dem àllaaxira, at yooyu la yóbbu woon. Diine nag, nuun gi 50 la, yaa googu 10 la, del googu 4 la, mu jox la 64 at, mooy 64 ans, moom la Xadijatu yóbbu xale àllaaxira. Loolu mi ngi ci Miraatu Safa bu maam Xalifa Ñas, noonu la ko indee ci baatab diine ba. Ñaareel bi, maanaam booba yonent bi mi ngi tolloog ci atam 50 at yu manqué ay weer. Moom daal 50 at yu manqué ay weer loola la am. Maanaam Xadijatu génn àdduna, yóbbu 64 at àllaaxira yu tegi weer. Yonent bi am ci dundam 49 at yu teg ay weer, 50 at yi fekk ay weer a ca manqué mu toog. Ndeysaanam am na ci yenn soxna yoo xam ne seen mbaax ga, seen yaatu ga, fa ñu lay féetee sa xel du daj mukk ñaareel. Loolu moo dal yonantu bi ci Xadijatu. Maanaam daal fi ko Xadijatu féetee fees na bëtam ci lépp ba xel xelaatu ñaareel, ba tax na ànd naag moom 25 at presque amul ñaareel, moom kenn kese, moom tamit moom kenn kese. Léegi nag keroog ba Xadijatu génnee àdduna rek ci at ma, yonentu bi métti na, at mu naqari la. Ba gis nga at ma sax Dañ ko daan tuddee amal xusni, xatam njàqare mi, ndax at moomu ci la Abu Talib génn àdduna. At moomu te Abu Talib mii moo protégé woon yonantu bi ci xéeféer yi ba ñu ragal ko, ndax Yàlla da ko may ay doom yoo xam ne yëpp jàmbaar yi fàkku tëdd lañ. Te léeg-léeg nit ki ragal la, lu mu la ragalee sa doom yi. Moom moo tax njaboot baax na de, njaboot gu baax gu am fulla, ku ko am ñi wet la. Xay Abu Talib moom la amoon, moo jur Aliyu, moo jur Jaafar, waaye tamit moo jur tabaarakallaahu Aqil. Te ñooña ñëpp ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ. Moo protégé woon yonantu bi ne ko lu la neex wooteel, lu la neex waxal, feek càmmoo yooxuma wala ma nday jooroo sama loxo bi ci biir suuf, kenn du dal ci sa kaw. Yàlla xëy jëlee fi Abu Talib mooma. Ñu ne déet waay, mu jëlee fi Xadijatu mii nga xam ne moo ko protégé woon ba taxoon ñi wekk ko. Kii da koo protégé ba tax ñi ragal ko, kii protégé ko tax ñi wekk ko. Ndax Xadijatu jigéen la, waaye jigéen gu mat góor la, moo daan dog buumu gàcce yi. Ku am soxla Màkka sa xel daj ko, boo ñëwee mu fajal la ko. Kuy dog buumu gàcce yi dëkk ci quartier nag, dëgg-dëgg kooka faw ñi weg la. Alaaji bu Saaxo Xakim la daana wax ne ku ñu ragal ak ku ñu weg, ku ñu séq nga ñoŋe. Te ku ñu ragal kii di Abu Talib ak ku ñu weg kii di Sayyidatuna Xadija, ñoom ñaar ñoo séqoon yonent bi ba taxoon mu ñoŋe. Ñoom ñaar ñii ñëpp nag Yàlla jëlee leen fi ci même xat mi, Yàlla jëlee leen fi ci même weer wi, Yàlla jëlee leen fi ci même semaine bi. Ci benn semaine bi ci la ñoom ñaar ñëpp génn àdduna. Maanaam Abu Talib génn na àdduna, ñi teg ca 3 fan Xadijatu génn àdduna. Seen diggante 3 fan dong moo fa dox. Summa lama ata salaasu layaalin maatat ummuna Zahra. Loolu kon Yàlla bu lay defaral day mel ni ku lay yàqal. Yàlla bu la namee féetewoo, képp ku doon xóotewoo ne moo la féete, da ko fiy jëlee. Moo tax ñoom ñaar ñëpp Yàlla jëlee leen fii ci même xat, Yàlla jëlee leen fii ci même weer, Yàlla jëlee leen fii ci même maanaam semaine bi. Moo tax benn xat boo ci ñàkkee sa jabar, ñàkk ci sa baay, muñ ko. Yonent bi benn xat mi ñàkk na ci baayam, ñàkk ci jabaram. Te xam nga ñaar ñi ku leen ñàkk dëgg-dëgg, koo ñàkk mën koo muñati. Benn xat mi nga ñàkk ci sa baay, bi alal bi ko menn xat mi nga ñàkk ci sa aawo boo xam ne xutaloo ko woon sax wujji ngir ak mbaax ga, ngir ak yaatu ga, ngir ak fa mu la féete woon. Tabaarakallaahu, loolu moo waral ñoom ñaar ñii bi ñu génnee àdduna, ci même at mi rek ci la yonantu bi takk ndoor ñaari soxna. Ci même at mi rek ci la gaaw takk ñaari soxna. Ñaari soxna ya mooy Sayyidatuna Sawdatu ak Sayyidatuna Aïchatu. Ñoom ñaar takk ga dafa jege ba ulamaawu siire yi ba tey may wax ak yow xamuñ ñoom ñaar kan moo ca jiitu. Ba mujj gi ñi ngi rafetalee ne Sawdatu de moom la njëkk a takk, waaye Aïchatu moo njëkk a sëy si. Moo tax daal lu ci mun di am daal, ñoom ñaar ci même at mi dañ la leen takkandoor ba dañoo jege ba xamuñ kan la ci njëkk a takk. Ñii ne Sawdatu la njëkk a takk, waaye Aïchatu moom moo njëkk a sëy si. Moo tax ma la doon wax ne nag fukki soxna yaak benn fekkante wuñu. Xadijatu moom kenn rek fekkut kenn, kenn fekkut ko. Gannaaw si gi nag ci la door a jël ñaari soxna ndoor, Sawdatu ak Aïchatu. Continué na nag ndeysaanam noona ba Yàlla dogal mu am fukki soxna ak benn. Ñaari soxna ñoo génn àdduna ci loxoom. Xadijatu génn na àdduna ci loxoom ba muy am 50 at yu manqué ay weer, xa yóbbu xaale 40 at, 50 at kon ak ñeent gën a gudd fan yonantu bi menn xat. Waaye tamit nag beneen soxna ba moom yàggut ci moom, ummul masakini lañ koy tuddee. Moom ci boppam 2 weer rek la xam ci yonantu bi. Ba mu xamee 2 weer ya génn àdduna. Su ko defee nag ba muy génn àdduna moom yonantu bi, juróom-ñeenti soxna ñoom ñoo ko ténji. Juróom-ñeenti yooya, tabaarakallaahu, ulamaawu siira yi lim nañ leen ci téere yi. Boo demee ci xilaas dana la tuddal juróom-ñeenti soxna yooyu nga xam ne ñoo ténji sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag sëy yi ma wax la, yow mii di kilifaak sëy bi, bul ci maye sa doom, bul maye sa doom ku dul jullit. Waxoon naa la ko, Tubaab yi ñëw dañoo tuub, wala muy tuub tuubu intérêt, ne ko nañ la dugal néegab góor, bul ci maye sa doom ji. Bul may sa doom ji tubaab yi ñëw naan kitaab yu lañ, wala ñuy ay na moo xam, wala ñuy ay mushrik, ku mu ci ñoom duñu leen may jabar. Koo xam ne tamit bëgg sa doom ji dong moo ko tax a tuub, doo ko may sa doom ji. Boo ko mayee da nga cay am bàkkaar, ndax sëy nekkut fa, mooy Yàlla dong moo fa nekk. Intérêt bu mu la mën di dig, bi la Yàlla jox a ko ëpp doole fuuf, te mooy xéewal ak doom rek. Kenn mënu laa may doom. Man nga am milliards yu dul jeex te Yàllaa koy joxe, lu tax nga am doom? Te loo am ci milliard lu mu bëri bëri, soo ñàkkee doom da ngay yëg ne ñàkk nga lu rëy rëy, ba jaraloon na jaay sa bien yépp, Yàlla jox la doom, loola dana la ko jaral. Kon Yàlla mi la may doom, yoroon la ba sa doom gi juddoogut, yoroon la ci sa biiru yaay, yoroon la te muy ko yor sa doom ji, bu mu màgg rek tubaab bëgg ko, dig la yóbbu la bitim réew muy Màkka, wala yóbbu sa doom ji bitim réew, wala jëndal la kër, ba tax nga di ko remplacer ak Yàlla. Soo ko defee Yàlla fudd sa ndigg, kooku ca maanaam amul werante. Kon loolu bul ko def, bul may sa doom yi ñii naan tuub naan ñu solal ko xaftaan muy jugur jugureeg fu ne muy dugg di nuyoo naan ko waxal lii, kii mooy tàntaam ak kii mooy ndàngam, say nekkut fa. Su ko defee tamit bul maye sa doom ci sa yëpp contrat, waxoon naa la ko. Bul maye sa doom ci sa yëpp baara yëgoo. Bul maye sa doom koo xam ne bi nga koy may soxna am na lu ëpp ñeenti gor, daganut. Moo tax ku lay ñaan soxna laaj ko ñaata soxna la am. Buñ la waxee lu tolloog lu lislaam maye nga mën ko caa may bu la jikkoom doyee. Su fekkee ne nag lim bam am dafa paase li lislaam maye, bu ko may sa soxna, sa doom ji. Kon kilifa waxoon naa la ko moo jiitu ca sëy ya, loola ma génne loolu la ko ca sa sëy ya. Kilifa yi tamit Yàlla mi ngi leen di dànkaafu ci sa doom ji, su gisee ko mu bëgg, te ki mu bëgg nga xool ko, jikkoom doy la, nangoo liggéeyam doy la, waay waay bul ko gàllankoor, may ko sa soxna si, may ko sa doom ji. Ndax nag moom la yonent bi ne: ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Riwaaya bi ne fa ankihu wa ila takun fitnatun wa fasaadun kabir. Mën na caa am, te mooy ñi wéet ba mu mujj ëmbal ko, nga am problème. Su ko defee kon nag jigéen ji daal sa doom ji bëgg na ko, nga yëg ne mën na koo yore, may ko ko. Bu boobaa tamit maanaam même bu nekkul waasoo xam, nekkul raasoo xam, nekkul nawleem, bëgg na te mënoo ko koo tere, soo yeboo may ko ko rek. Li ko may fa ñuy wéetee doo ko fekkee, te ku dul sa nawle nga may ko sa doom bi moo gën a oyof ku dul sa nawle ëmbal sa doom bi. Te loolu tamit boo ko mayewut, loolu lépp mën na caa juddoo. Moo tax Alquran di wax ne yéen kilifa yi, bu leen gàllankoor ñi ngeen xilif ci sëy yi. Moom la ne: wa ida talaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fala taxduluhunna an yankixna azwaajahunna ida taraadaw baynahum bil maaruf. Kon yooyu yëpp jar na caa bàyyi xel. Boo ko ca gàllankoolee rek, lu nekk mën na caa juddoo, lu ca bëri tamit mën na caa xew, te loolu mi ngi xew ci famille yu bëri di leen yàq. Kon daal sa doom boo ko gisee mu ànd ak nit kum takkut benn yoon, ëpp na sax, su boobaa laaj ko ndax da nga koo bëgg, nga laaj kooka ndax nangamam. Bu la doyee nga may ko ko, bu la doyut te nga yëg ne tamit boo ko mayut sa doom ji du ko bàyyi, moom tamit du ko bàyyi, ndax fa ñuy wéetee doo ko fekkee, may ko ko, bàyyi leen. Su ko defee àdduna dana ko yar, kenn mënu ca dara, bàyyi koog moom, buñ ca yàggee rek àdduna yar leen. Waaye boo fi nekkee naan du sama waasoo, du sama raasoo, bokkuma ak moom nangam, bokkuñ nangam, loola nga di ko bañ ba mu xëy trompé ko, nga am problème. Te wax naa la ku dul sa nawle nga may ko sa doom moo gën a xoyof ku dul sa nawle ñëw yàq sa askan wi, trompé leen. Kon yooyu jar naa bàyyi xel. Moo taxoon yonentu baa ngi wax sax ci kilifa yi di leen dànkaafu buñ gisee nañu maye. Moo tax kon loolu nañ ko ci bàyyi xel ci iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu. Beneen bi mooy kilifa yooya nag, maanaam mooy mi ngi nekk ci wàllu gaño gi. Buñ ne kilifa, doom moo ci jiitu. Buñ ne kilifa, baay moo ca tegu. Su ma ne doom nag, mooy képp koo xam ne sa yaay da doon sëy, Yàlla dogal sëy ba tas, mu am la ca, Nga nekk góor, nekk ku am xel, nekk ku mësoor, wala sa baay moo génn àdduna, fekk am na la ca mësoor nga, am nga xel, sa yaay mii boo amee ku ko bëgg, yow yaay ki gën a yilif taxaw pour man koo maye. Même yaa ci jiitu sax, maanaam baayam bi ko jur di sa maam, baayam bi ko jur di sa maam, yow moomu yaa ko ci ëpp doole. Kon sa papa génn na àdduna, am na ko bëgg sa yaay, maye ko, yaa ci ëpp doole baayam. Sa papa, sa yaay doon na sëy, Yàlla jeexal na sëy ba, am na la ca, am na ku ko bëgg, may ko ko, bu la jikkoom doyee, maandoom doy la. Su boobaa nag kon jëratut maanaam ngay xaar baayam, ndax yaa ci ëpp doole baayam. Su boobaa tamit sa yaay am na koo xam ne wax na ne bëgg na ko, xool nga ko, doy na ko ko, bu ko gàllankoor, bàyyi ko mu dem sëy. Waaye léeg-léeg soxna yi am koo xam ne bëgg nañ leen, ñu war leen a sëy, nga naan man de du ma fi nekk, sama yaay kew ñëw, kii ñëw di ko denc, ñëw ci kër geeg, wala muy dem ak nangam ak nangam. Comme bëgg na ko, bàyyi ko mu jaamu ci Yàlla, bul ko gàllankoor ci fala taadiluhunna an yankihna azwaajahunna. Yooyu yëpp tamit bokk na ci. Ñaareel bi, kilifa yi wax naa la ki ci ëpp doole mooy doom. Gannaaw doom nag mooy baay. Baay nag buñ ko waxee mooy sa maam, yow moomu di doom ji. Su ko defee nag gannaaw loolu, doomi doom door a ñëw, muy sët ya. Ci ngay ñëw tamit mbokk ci lay ñëw, ci lay ñëw, bokk na ca maam, bokk na ca baay tëx ya, bokk na ca doomi baay tëx ak doomi maam ak doomi doom ak doomi mbokk demeet. Ku mucc nag bu ñuy mayee dañuy jiital kam bokk ak ndey ak baay, moo ëpp doole ka mu bokk ak baay rekk ca wàllu woowa. Kon daal kilifa yi nga xam ne ñoo mën a maye sëy yi, ki ci jiitu mooy doom ci yaayam, ñaareel bi baay ji nga xam ne moo jur soxna si, gannaaw si gi mbokk ya. Buñ ne mbokk mooy koo bokk ak ndey ak baay wala ngeen bokk baay. Gannaaw si gi doomam, seen doomi doom door a ñëw nag maam. Maam nag buñ ko waxee ñett la wala ñaar ya, mooy maam ji nga xam ne moo jur sa, maanaam moo jur maanaam sa baay. Maam jooja mën naa maye, waaye maam ji jur sa yaay kooku moom du donn sax, moom tamit bokkul ca kilifa ya, ca ruuxum ya la bokk. Baay tax ya door a ñëw, suñ ne baay tax mooy koo bokk ak sa baay ndey ak baay wala ñu bokk baay door a ñëw. Seen doom nga nag door a ñëw, doomi baay tax ak doomi maam ak doomi mbokk ak doomi doom ak demeet. Ka jiitu woon ku ne bu ñuy wàccee doomam ja tamit mooy jiitu xaat gannaaw bi ñu demee ba jeexal raansa bi ba pare. Su ko defee kon nag ñii ñooy kilifa yi ñoo mën a maye sëy yi. Waaye wàllu meen ma bokkuñ ca kilifa ya. Wàllu meen mi su ma ko waxee, koo xam ne mbokk la ci wàllu yaay, matut kilifa. Koo xam ne nijaay la, manta mayeb jarbaatam, matut kilifa ca wàllu woowa. Koo xam ne mbokkam sa baay tëx la, mbokk baay tëx la ci wàllu yaay, moo ko ca boole, bokkut ca bokk ya. Naka noonu maam ci wàllu yaay, te mooy maam ji jur sa yaay, kooka bokkut ca kilifa ya, ca wàllu ruum la, ndax maam jooja sax soo deewoon du la donn, ca wàllu ruum ya la bokk, ruxum ya ca la bokk. Su ko defee kon nag ñii ñooy kilifa ya, wax naa la ko. Ñi nga xam ne tamit bokkuñ ca kilifa ya, wax naa la ko. Kilifa yooya nag, ñoom bu ñu fi nexee ñooy mën a maye. Li ko mooy sëy du mën a wér. Yonent bi wax na ne bépp sëy bu ñu takk ci lu duhul kilifa yàqu na. Moo tax mu ne: ayuma mraatin nukihat bi gayri izni waliyiha fa nikaahuha baatilun baatilun, rawaahu imaamu Ahmad wa Abu Daawuda. Mu ne kon bépp sëy bu ñu takk te amul kilifa yàqu na, yàqu na, yàqu na. Limal naa la kilifa ya. Alquran waxoon naa la ko ca kilifa ya ci fankihuhunna bi izni ahlihinna. Su ko defee nag xam naa ne kilifa yi dañoo ëppante tamit nag doole. Maanaam kilifa gi nga xam ne mooy moom la ñu tuddee baay ci doomam ji ñuy tuddee jànq. Sa doom ji jànq la, mosta dugg ci néegab sëy. Yow baay ji ni nga ko xilifee dafa rëy. Xilif kooku kilifteef ga yegg na ci, man nga koo may koo xam ne sax moom yëgaloo ko ko. Waaye nag fi jamono toll, boo ko ca diisoo, waxtaan ca ak moom ba mu ne bëgg naa, mu gën a baaxati de. Ndax jamono ji kilifteefu 100%, du ma wax ne kenn xamatu ko de, waaye tamit ñu bëri ñàkk nañ ko. Mun kon nag Yow baay jooju nag, ki sa doom ji ji jànq mosta nekk ci néegab sëy, nga nekk fi di jullit, jàllal bi ko di góor, boole koog am xel, boole koog mësoor, su boobaa yow dong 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 yaa ko mën a maye, wala koo jox ndigal ne ko maye ko. Waaye keneen ku ko mën a maye ci mbedd mee ku mën a doon, sëy nekkut fa, ndax yow moomu yaay kilifaam. Su ko defee kon nag, maanaam bàyyangoog ca.